Fanweeri simili ak benn, xibaar yi léegi léegi lay doon. Ñu doore ko ca Ziguinchor. Mu mel ni benn gaal moom moo suux. Gaal bi nag mi ngi yeboon ay supporters bu ASC Kerewan ca Kafountine, département bu Bignona. Tey ci suba teel la gaal gi suux. Ñaari nit ñoo ci faatu, ñaar ñëpp nag ay jigéen lañu. Juróom-ñett ya yi nga xam ne ñoo ci am ay gaañu gaañu, juróom-ñaar yi itam ñoom ñëpp sax ay jigéen lañu. Ñoom ñëpp yóbbu nañ leen ci centre de santé bu Diouloulou. Jéye ji ma nga amee ci île bu ñuy wax île de Cuba. Mu mel ni itam 22 nit ñëpp ay sénégalais la, 11 ay chauffeur lañu, 12 ya ay apprenti lañu. Dañoo dal ci seen kaw, ñooñu ñuy wax ay djihadiste, ñoom ñoo dal ci seen kaw ci corridor Dakar Bamako. Ñoom nag ñi ngi wax ne ñi dal seen kaw ñoom ñooy djihadiste yooyu nga xamante ni Mali la ñu nekk, bokk ci Amadou Koufa, groupe Amadou Koufa. Mbir yi nag mi ngi amee talaata. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci génn te kenn faatuwu ci, wax nañu tey ji ci suba ci rajo Futurs Médias. Nee nañu nag gannaaw bu ñu leen soxee ay bal ci seeni camion, dañ fa bàyyi bal yaak yépp daal di daw. Mu mel ni nag ñoom ñëpp ñu ngi woote nag, woote wàllu nguuru Sénégal, ndax jamono yi ñoom ñëpp ñu ngi ca kat yi pour seen prise en charge psychologique. Enquête bi, ñooñu ñuy wax agence de sécurité de proximité, ñoom ñoo ko amal ci wàllu cartographie ak délinquance. Daara bokk na ci localité yu nu ne am na délinquance bu am solo. Commerçant yi naka noonu, ñi nga xam ne ñoom ñooy sàmmkat yi, rafetlu nañu boobule enquête. Te itam ñi ngi rafetlu itam ñu ni convention bi nga xamante ne ASP yi signé nañ ko ak 10 collectivité territoriale ak juróom. Dañ ci ànd ak Mamadou Moustapha Ndiaye.
Commune bu Daara Jolof bokk na ci dëkk yi gën a ñàkk kaaraange. Waa agence de sécurité de proximité yi doon amal ab l'enquête bu jëm ci wàllu délinquance ñoo ko xamle. Commerçant yi ak ñii di sàmmkat yi di ko dëggal.
Daara moom daanaka développement am dafa gaaw. Xam nga dëkk bu am luuma bu ne rek, mën naa la wax na la sécurité am pour nga assurer ko day jafe, ndax ku ne ca marché balaa jëm wala yore bagaasam ñëw bëgg a seet, te fekk na li muy wut si ci luuma bi yëpp day vérifier rek, day ñëw rek xool, wala sax mu dugg ci bitig jéem a jënd jënd lu, wala mu fekk la sa place. Samba booy yi daal seen pexe dafa jéggi dayoo. Te loolu yëpp li ko waral mooy sécurité bi nga xam ne bii daal vraiment des na. Dëkk yu mag bu mel ni Daara moom, nañuy yokkal suñu sécurité bu baax.
Dangay yor sa xaalis, nga ñëw fii ci daral bi, ñu daggoo sa poos, yóbbu sa xaalis ci biir daral bi wala ci bunt bi. Sa nag bu dee génnee fii, ñu dag ko ci yoon bi, daggoo ko, sàcc ko. Am na ku ñuy wax mbaar lii, agressé nañ ko fii ci kiram, dóor ko, yóbbu ci moom ay millions. Fii kenn ñemeetul yor fii xaalis ci kiram. Sécurité bi moom, ak nu munti def ba mu yokk, dana am solo ci population bi, ndax nit yi tamit war nañ am seen liberté, ñu mën a liggéey te kenn du yóbbu seen alal.
Takk der bi nga xam ne dafa àlla traité di xamle ne samba boy li leen yitteel rek mooy ay koppar. Looloo tax ñuy song barab yi nga xam ne ni ay nit dañ fay faral di daje.
Marché hebdomadaire bu Daara dafa nekk marché boo xam ne c'est un marché presque international, boo xam ne ñëpp leen daje. Large xaalis bi day dox, nit ñi di ko gis. Ñi nga xam ne jubuñ nag dañ ciy bëgg, mais nag il dañuy def de tous les moyens pour mën cee jot.
Moom mii nag yokk si ne ASP li leen tax a jóg rek mooy reeteet ak yëgal seeni kilifa ci teewaayu yenn samba boy yi.
Ñëpp xam na ne ASP nit koo xam ne genn wàll gi ay civil lañu, genn wàll c'est des anciens militaires ñoo xam ne ils sont pas armés, état armé wu leen. Donc seen rôle dafay nekk ci rôle d'alerte et de renseignement.
Commandant Omar Cissé di ñaax nguur gi ngir mu yokk limu takk der yi ba noppi jox leen ay matériel yu xarala.
Sécurité bi mooy rek ñu dolli moyens yi nga xam ne gendarmerie, police am nañu.
Ngir xeex lii di ñàkkub sécurité, agence de sécurité de proximité na ma xaatim ay contrat ak 15 bokk moomeel yu nekk fii ci biir Sénégal.
Enquête bi woyal nañ ko ñu ni itam ba Kédougou, ndax foofu xam ngeen ne ñàkk kaaraange, ndax la ñu fay exploité wàllu or. Dem nañu itam ba Mbour, ndax foofu itam ñu ne am na wàllu ñàkk kaaraange, ndax lépp lu jëm ci wàllu tourisme. Dañuy daal di dem seeti ki nga xamante ni moom moo jiite Forum Civil di Birahim Seck. Tey jii ci suba yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci napp mi ci Sénégal. Nee nañu bu ci président de la République waxulee, jafe-jafe yi dina bari lool ci wàll wi. Naka noonu.
Noonu koom gi itam, secteur bi bu ñu moytuwul dina ko ressentir bu baax a baax a baax. Birahim Touré ay kàddoom, ki ko taataan mooy Marcel Farba Maroun ak Alioune Diagne.
Secteur de la pêche, ku ko nangu ak ku ko nanguwul, dafa am ñaari forme crise ba ñett. Dafa am crise des données, problème crise des données. Tey jii nii amul kenn ku lu mën a wax yan navire ñooy napp ci géeju Sénégal ak ñi nekk Sénégal di ay navire fan la ñu nappee ci àdduna bi, duñ la ko wax. Tey jii nii mun la wax ne jën bi nga xam ne ñu ngi koy débarquer Sénégal, ñu ngi koy wàcce Sénégal, ndax Sénégal nañ ko nappee wala biti réew nañ ko nappee, kenn mun na ko wax. Subvention yi nga xam ne ñu ngi koy dugal ci biir napp gi, kenn mun la wax répartition yi ak ñan ñoo koy bénéficier wu. Xaalis bi nga xam ne moom mooy devise war a dugg Sénégal ci wàllu bénéfice ak ci wàllu lépp, kenn mënu la ko natt de façon exacte ne la lii la, amul donnée du yu fiable. Ñu ne nag crise boobu, crise de données yooyu noonu bu amee, dafay gunge li ñuy wax crise de la transparence, ba nga xam ne mën na indi ay risques, risque ci wàllu malnutrition, risque ci wàllu crise alimentaire, risque également ci wàllu domaine financier, maanaam ñu war a xam suñu gafaga nan la war a toll, risque également ci wàllu économie, parce que emploi yi mën nañ menacé wu.
CSA fan yi dina génn dox doxub ñaxtu. Ana lan moo ko waral? Ñu ni cherté dund gi, naka noonu liggéeykat yi ak entreprise yi ci jafe-jafe gi nga xamante ne ñi ngi ko nekkee fan yi, bokk na ci revendication Confédération des syndicats autonomes. Ñi nga xamante ni ñoom ñooy liggéey ci wàll wi àdduna ñu jëmale ci reportage Aminata Mbare Sow ak Modou Diop.
Ab doxu ñaxtu la ñu amal bile yoon, syndicat bi ñu woowee CSA moo ko amal.
Wàññi nañu prix yi, mais gis nañu Sénégal prix yi day yéeg a ko wàcc comme ascenseur. Pour que prix yi ñu wàcce mu nekk fa mu war a nekk, moo tax waa CSA taxaw.
Marche bi ñu ko jógee ci Place de la Nation jëmale RTS, ay liggéeykat daal di ñëw ngir wane seen naqar.
Suñu revendication ñun en tant que travailleur du nettoiement, nekkoon SIAS, nekkoon AMA Sénégal, te tey ñu nekk fii UCG, mooy que fexe ba président de la République fay indemnité ex SIAS ak AMA Sénégal. Parce que fi may wax ak yéen, président de la République ci élection yi passé dafa ne woon suñ ko falee dina régler situation AMA Sénégal ak SIAS. Ba fi may wax ak yow, Fouras kër yu bëri tas nañu.
SIAS bi mu tëjee léegi may ci 22 ans. Defuñu dara, liggéeyuñu, liggéeyuñu, sama jëkkër liggéeyu. Coono bu metti, ndax fu ñu dëkk 2 weer 3 ñu génneenu nga dem feneen. Foo dëkk ñu génnee la. Suba soo xëyee, jigéen yaay dawal sa bopp dépense. Góor ñi mënatuñu dara, mag la ñu, mënatuñoo dem, mënatuñoo dikk, xale yi jàngatuñu, xale yëpp dàq nañ leen.
Boo demee Jogo fa nga xamee ni fa la ñuy defaree zircon bi, am na fa tey ay liggéeykat yoo xam ni en vérité, parce que tout simplement dañ doon laaj seen droit, ñu ne comme gis nañ leen ñu wax ci WhatsApp, dañ leen di dàq. Lu met 22 travailleurs ñu dàq leen te teguñu ko fenn.
Ñoom nag ci secteur d'activité yu bëri la ñuy yëngatu.
Dañoo bëggoon ñu daal di restructurer NEA ci lu mu gën a gaaw, parce que depuis ay 2014 ba tey jii nii ñi ngi wax ni donc NEA dafa nekk en crise, te pourtant bu nga xoolee donc moom moo nekk maison de production bi nga xamante ni moom moo fi jiitu ñëpp.
Ñun ñoo gën a sonn, ñun cordonniers yi ñoo gën a sonn, parce que da ngay yor apprenti lu man ñetti apprenti, ñeenti apprenti, nga war di dépenser chaque jour à 7000 francs ou bien 8000 francs. Kooku su liggéeyul fan la jëm?
Lii nag di ab signal boo xam ni travailleurs yi daal di nañ koy won njiitu réew mi ak régime bi fi nekk. Ñu jàpp ne nag contexte économique mondial bi dafa metti, loole bokk na ci li ko waral mooy pandémie Covid 19.
Aminata Mbare Sow, carte sanitaire naka noonu santé digitale yitteel na lool nguuru Sénégal, ndax nag dina indi bu baax saafara ci loolu ñuy wax équité territoriale, te itam dina tax lu bari dina ñoŋ ci biir secteur structure de santé yi. Tey jii ci suba amaloon nañ ci waxtaan, dañ ciy déglu ci micro Habib Faye Diafara Ba ñi nga xam ni bokkoon nañu ci waxtaan wi.
Lu jëm ci li ñuy wax carte sanitaire ak santé digitale. Carte sanitaire boo ko déggee mooy benn jumtukaay boo xam ne mooy tax gouvernement du Sénégal mën a xam ak yeneen acteurs yëpp mën a xam fan la ñuy def hôpital, centre de santé, poste de santé, équipement yi fan lay war dem, personnel bi également.
Carte sanitaire bi dafa am solo, dafa baax, parce que loolu mooy Wàññi coono yi, loolu mooy yokk, loolu mooy tax nit ñi ñu war mën a taxaw pour de kii jox leen kii pour ñu am seen wér-gu-yaram. Bu ñu amee feebar, ñu xam fan la ñu war a dem. Bu ñu amee yeneen ay pathologie, à distance ñu mën leen consulter par un expert, c'est-à-dire que.
Da ngay toll sa bureau fii Dakar di traiter ay malades yu nekk, yaa ngi nekk Paris, ñi nekk feneen feneen. Donc loolu ay xale yu bees yooyu dafa am solo ñu dugal ko ci programme yi ak ci politique yi. Loolu mooy territorialisation des politiques publiques. Li nga xam ne ñu ngi koy nas fii Ndakaaru, di ko saytu, di ci waxtaan, di ko def, na dem ba ci suuf. Day tax ñu nekk waa Kaffrine, waa nekk Tivaouane ak waa nekk Touba ak nekk Kédougou, ñëpp gis seen.
Yeesalaat parc automobile ci Sénégal doon na lu yitteel nguuru Sénégal. Samp nañu fonds de renouvellement du transport routier. Tey jii la ñu ko lancé. Li ñu ci jublu bokk na ca ñu wàññi accident yi bu baax ci Sénégal. Tey jii la ko ministre bi doon lancé, ministre bu ñu dénk wàllu transport ci Sénégal. Dañ ciy déglu Habib Faye ak Diafara Ba.
Wàllum dem beeg dikk bi na muy gën di yombee doon na loo xamante nit waxtaanee nañ ko gannaaw ba nga xam ne ña ngay amal lancement fonds développement des transports terrestres. Gouvernement bu Sénégal, gannaaw ba nga xamante nit ne tabax na lu toll ci 2525 ci ay kilomètres ca tali, léegi mu ne faaw rek ñu gën a yeesalaat lii di parc automobile bi.
Gis nañu wàllum accident yi am tay, ñu ñëpp teg ci suñu bët. Fonds bi nag, lu muy permettre mooy day ñëw fexe ba nga xam ni day accompagner les acteurs pour ñu am politique de renouvellement, maanaam des transports publics.
Jëwrin gi ñu dénk pàcc moome woo ña nga xamante nit ñoo coy yëngu ngir rek ñu jox cër FDTT ngir gën a mën a suqali bi secteur.
Acteurs yi ànd ci, usagers yi ànd ci, ñu lëkkaloo nekk benn pour que li nga xam ni bëgg nañ ko indi coppite ci wàllum transport public, loolu nekk réalité. Ndiaga Ndiaye yi avec le programme AFTU, maanaam sori na bu baax te li mu pare fi lekk at mi di jeex, daañuy egg ci woon 3000 oto. Loolu moo doon loolu programme bi tëraloo.
Fond bi daa gën a mën a tax ñu gën a mën a yokk seen ëtt ga ñuy liggéeyee, waaye itam pàcc gi mu am ci wàllum écologie, conseil d'orientation bi wax ni dina tax accident yi gën a wàññee ko ci tali bi.
Fond bi dana bokk kon ci li nga xamante ni rek mooy ñoŋal lii di cadre bi ci wàllu dem ak dikk bi, wàllu kaaraange, waaye itam ñu fexe ba ñi koy jëfandikoo du usager yi nekk ci lu dal. Ñu may ñu wàññi nag li nga xamante ni moo di wàllu temps bi nga xamante ni ñu ngi koy faral di ñàkk ci embouteillage yi, waaye itam wàññi jafe-jafe yi nga xamante ni rek indi na ko ci wàllu koom. Fond bi nag kon dana indi ab coppite ci lu am solo ci wàllu kon li nga xamante ni moo di seet lii di professionnalisme ci yenn ci entreprise yu transport yi, ngir kon rek ñi koy jëfandikoo nekk ci condition yu mucc ayib.
Ngir kaaraangeeg tali gi, daa am rek benn cadre goo xamante ni dees nañu koy teg ngir gën a mën a saafonte, waaye itam waxtaan ngir mën a ami pexe yoo xamante ni du mucc ayib la. FDTT ñoom ñoo fas yéenee def li ni mel ngir rek sutante gi am ci diggante gros porteurs yi ak yeneen ndaamaar yi gën a mën a wàññiku.
Tey jii ci suba amaloon nañu ndaje ci ministère des Finances et du Budget. Sénégal daanaka am na note bu baax, li ko dooree A moins ba A2. Loolu nag mooy wane ne Sénégal mi ngi gérer bu baax borom ci zone UEMOA. Kon boog moom Sénégal nee nañu économie bi mi ngi am na ndëgërlaay bu baax malgré crise yoo xamante ni jaar nañ fi. Dañ ciy déglu Marcel Farba Maroun, Alioune Diagne.
Koom-koomu Sénégal mi ngi taxaw ba léegi ginnaaw crise sanitaire ba coronavirus indi ci àdduna. Lu koy firndeel doon rapport notation te ñu njëkk koo def ci Sénégal ci wàllu bor ci zone UMOA, te cabinet Bloomfield Investment jox ci suñu réew ay notes yu baax.
Notes yi ni mu tëddee mooy ci perspective court terme bi, maanaam ci diir bu gàtt bi ak bu gudd bi yépp, note A la ñu am, A moins ak A2, muy ñaari notes yu baax yoo xam ne ñi ngi ñu mettre ci position wu Côte d'Ivoire actuellement ak Bénin. UEMOA, je le rappelle, juróom-ñetti réew la. Notation boobu, ci leeral li muy firndeel mooy aujourd'hui sunu qualité wu risque. Est-ce que Sénégal réew la boo xam ni am na risque par rapport ak crédit, maanaam par rapport ak borom? Li notation bi wane te cabinet Bloomfield def ko, mu ñëw rek dëggal notation yi fi jaaroon avant, mooy que Sénégal amul risque ci dettam, non seulement ci dayowu dette bi, mais ci sunu capacité wu économie pour maanaam mën a jur Koom boo xam ni danañu permettre ñu fay bor boobu sans moom jafe-jafe.
Bile performance nag, production bu jëm ci wàllu pétrole ak gaz bi di tàmbali 2023 daf koy nar a gën a dooleel.
Bu ñu amee aujourd'hui première production wu pétrole ak gaz, perspective bi am nañu yàqin ni dana transformé wu en perspective positive. Mais comme fi ñu toll lépp ay prévision la, moo tax xam naa cabinet bi tënku ci prudence daan ñu jox perspective stable. Mais 2023, bu ñu njëkkee am suñuy baril yu njëkk ci pétrole ak gaz, am nañu yaakaar ni perspective bi dana dem positive, parce que loolu dana jur koom bu bees fekk fi koom bi fi nekkoon, comme ça dëkk bi mën a avancer wu jëm kanam.
Agence Bloomfield Investment Corporation mooy agence bu jiitu ci Afrique francophone ci lu jëm ci notation financière. Li ko tax a jóg doon gën a promouvoir bonne gouvernance, communication financière ak sanc marché capitaux ci ay bërëb fii ci Afrique.
Ñi ngi waajal élection locale yi ci Sénégal. Xam ngeen ko, lu ko dooree ëllëg, képp koo xamante ni am nga 15 millions, na nga utali Caisse de dépôt et de consignation, CDS CDC. Nee na nag pare na, tëral na ab jumtukaay. Bu ko defee, nee na ñu képp kuy parti politique te joxe sa xaalis wala coalition de parti politique, bu ñu xaar rek ba le 30 octobre daal di ñëw foofu bëgg a jot sa li nga xamante ne moom mooy sa këyit bi wane ne joxe nga sa caution. Te ñu ciy déglu Marietou Dem Dia, direction de la mobilisation des ressources, ci micro Alhassane Ba ak Pape Sangone Mbaye.
Nag dafa pare pour recevoir candidats yi mbaa ñi ñu yónnee pour déposer seeni caution. Déjà dañoo jël benn équipe spéciale teg ko fi pour loolu. Nit ki bu ñëwee, am na ku koy recevoir au niveau de l'accueil. Gis ngeen sànq foofu ku nga xam ne moo koy indi fii ci salon bi ñu toog pour mën ko recevoir. Ñu ibbi benn ci benn guichet boo xam ne spécialement pour ñuy déposer caution kese la. Nit ki bu ñëwee ak chèque am, chèque de banque comme bu ñu di chèque bu ñu war a certifié la bu 15 millions. Fii lañ koy dalal ci salon bi ñu nekk. Caissier bi mooy ñëw ci moom, récupérer document yi mu yor, vérifier ko ak moom, dugg ci biir, préparer ko quittance bi, indil ko ko fii mu toog. Moom du bouger. Attestation bi en fait ci banque bi lay dépendre. Moo tax ñuy laajte chèque de banque. Bu ñu laajtee chèque de banque pour mu gaaw la. Donc bu ñu déposé tey chèque bi, en principe dans les 48 heures attestation de confirmation bi dina disponible incha Allah. Dama leen di conseiller ñu teel a ñëw, bañ a bàyyi ba fin bi ñëw, parce que xam nañu Sénégal itam ñu yàggal, te boo ñëwee fin bi mën nga am dépôt retard ci sa jot attestation. Moo tax ñu leen di tënku ne leen ñu jéem a ñëw 3 fan avant ñuy tëj, comme ça ñu mën a jot seen attestation de confirmation bi am.
Attestation yooyu kon ci élection locale yi la ñu koy waajalee. Naka noonu Taxaw Temm moom itam mi ngi waajal élection yu locale yooyu, ndax nee na da ciy bokk. Am na 27 candidat yoo xamante ni daal dina koy proposé. Ki jiite Taxaw Temm di wala boog taxawal Taxaw Temm di professeur Bouba Diop jàkkaarloo na tey ci suba ak taskatu xibaar yi. Nee na enjeu boobu ñoom xam nañ ko, enjeu élection territoriale. Moo tax ñu ni ñi ngi woo Sénégalais yi ñu xool bu baax ana kan lañuy tànn. Alhassane Ba ak Pape Sangone Mbaye ñoom demoon nañu ci conférence de presse boobule.
Ndaje mi doon occasion njëkk def xayma ci tournée bi nga xamante ni jot nañ ko def ci ñetti pôle yi nga xamante ni ciblé woon nañ ko, muy pôle nord, sud ak centre. Taxaw Tem waajal bu baax jongante gox yeeg goxaat yi ci wetu coalition bu mag bu fare ci kujje gi, bokk ci PDS jot na ak yeneen parti. 27 candidat la mouvement bi jot a proposé.
Liñ ci jàngat daal fi ñu toll ci waajal bi mooy benn: dem nañu, waxtaan nañu ak nit ñi, gis nañu ak nit ñi, dégg nañu nit ñi, itam tànn nañu sunu ay mbër. Waaw, ku ci nekk nag dañu leen woon nga tànn sa ay mbër. Li ñu jàpp mooy daañu gën a itam di wuti doole, di gën a wuti xaalis, parce que dëkk bi dem boo amul xaalis da ngay sonn de.
Élection yi danañ am njeexital ci élection yi nga xamante ni ñoom ñoo ci topp. Taxaw Tem sàkku ñu fexe ba jiital li nga xamante ni moom mooy intelligence, waaye itam expérience ak force bu ñu bëggee ab changement am.
Ci doxalinu réew mi dana ci am jeexital, dana am jeexital ci suqali mbaa gën a diig réew mi, suqali mbaa diig rek. Sénégal nag ñoom ñooy tànn. Li am solo daal fa lay daaneele mooy nañu jiital suñu xel, jiital xam-xam, fagaru, yokk doole ngir buddi ëkk.
Ndaje mi doon itam occasion ñu àddu ci li nga xamante ni jamono ji moom mooy def actualité, muy trafic jëm ci wàllum passeport diplomatique yi, te ñu ciy tudd ñaari député yu fare ci majorité bi.
Waaye li tee xel mooy Sénégal ñi def njaaxum yi ñëpp xam nañ ñi kan moo leen tànn, ñan ñoo leen tànn, ñëpp xam nañ leen. Ñooñu War nañ ci jàngat lu bare bare. Ñun de ñaanuñu Yàlla kenn ci ñun nekk kuy jaay passeport.
Taxaw Tem di wéy di défendre xalaatam ni war nañu mën a organiser ñetti élection yi, muy présidentielle, législative ak territoriale yi, ci benn bés. Ci beneen wàll, mouvement bi di ñaawlu ab justice bu ñu jàpp ni tëddeewul njaaxanaay.
Xam nga ñun ba léegi amuñu récépissé. Xam nga Sénégal ñun, mais kenn déggu leen ñuy xuloo di xeex de. Yoon dafa war a doxal liñ ko sant.
Jeexale ak les bonnes feuilles de la rédaction. Tey jii ñuy wax nag ci livre boobu nga xamante ni Amadou Lamine Diatta daal dina koy génne, tuddee ko La Plume du Diable. Moom nag Amadou Lamine Diatta ma nga fekk baax ca Diatok, département bu Bignona. Wax na ci jaar-jaaram bi mu nekkee jàngalekat ci inspection d'académie bu Thiès. Amadou Lamine Diatta mi ngay wax bànneexam ak li nga xamante ne daj nañ ko. Dañ ci ànd ak Ibou Diouf ak Hamadou Ba.
Bëri na ñu xam taalif Victor Hugo bu ñu doon duppee La Plume du Satan. Bindkat bi tamit jagleel na ñi nga xam ne ñooy liir téere bi mu duppee La Plume du Diable. Loolu nag mu ne da ci sukkandiku ngir nettaliwaat dundam ak li nga xamante ne mu ngi koy fàttaliku ci fi mu fekk baax.
Lu ko waral mooy bu ma nekkee xale, maa ngi yoon collège de Thionck-Essyl, dama doon def ay résultats yi baax, mais le plus souvent dama doon feebar. Parfois damay toog un mois du ma jàng, mais à chaque fois j'étais le premier de ma classe. Léegi nag dëkk ba gars yi bëgg a expliquer sama résultats yi à partir d'un pacte bu ma noué ak le diable. Moo ma jox benn bindukaay, moom laay bindee, moo tax may am ay notes yu baax. Moom laa dénoncé.
Amadou Malang Diatta ne lii ab recueil de poèmes la, maanaam ay taalif yu bëri la fi dajale. Loolu nag di fësal yëg-yëgam ci wàllu bind ak itam ci li mu dund.
Maanaam nit da ngay dem ba ci yàgg, coono bu ngay dund, maanaam leçon yi ñu ciy tiré, nga bëgg ko partager ak nit ñi. Donc looloo tax, looloo waral au moins ma bind téere bi.
Ak téere bi nag, kii di Mamadou Lamine Diatta dina may ki nga xamante ne moo koy liir mu yóbbu ko fu sori, jaarale ko ci li nga xamante ne loolee la bind.
En science de manière générale, dañuy créer ci yow benn rigueur bu nga xamante ni maanaam lu ñuy wax la rigueur scientifique. Dama xool ni à partir de la poésie mën naa def loolu quoi, partager sama expérience.
Ni ko ñi ko wuute ci wàllu poésie doon defee, lii may na ko mu ñëwaat rek ci li nga xamante ne moom la dund, moom la yëg ak lépp lu nga xamante ne da ko wër tamit.
Ah, c'est ça, lu bari sama histoire, sama culture, sama dundu, voilà, ma bëgg ko partager ak nit ñi. Waaw, parfois damay xool dundu sama entourage bi, ma jël ko, inspiré wu ci, dugal ci kii bi, ci recueil de poèmes bi.
Amadou Malang Diatta di ab professeur mathématique ak SVT, dina faral di bind lu bari. Mu ne nag li ko ci dugal mooy fexe bay séddoo yëg-yëgam ak ni muy gisee ñi nga xam ne ñoo safu waru liir.
Yemale fii xibaar yi. Ci kanam tuuti, le 20h, Sara Cissé dina fi teew pour faram-fàcce li gën a fës ci journal bi. Ce sera en français tout à l'heure. Jërë ngeen jëf ci déglu bi ak seet.